Ñu tabb ko ci bu yàggul dara ci boppu mairie bu Pire ci élection gox-goxaat yi ñu génn. Ndoye Bane di ko xam ni ràññee nañu ko lool ci télé bi di Télé Futurs Médias, ci émission bi di Wareef. Moom bile maire bu yees nag fii ci diwaanu Pire, équipe bu Leeral ñëw seetsi ko ngir waxtaan ak moom ci lu ñeel wàllum actualité, wante itam lu ñeel diwaanu Pire bi nga xam ne mi ngi ko daal di jiite jamono ji.
Merci beaucoup waa Leral TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci déplacement bi, ndax comme ni nga ko waxee rek, depuis après les élections ba léegi waxuñu ak waa Sénégal, mais ñu ngi doon wax ak waa commune Pire. Kon bokk soo leen déplacé woo ñëw pour am ay laaj yoo leen ñuy laaj, dañ leen di ubbil suñuy bunt ci ak jàmm ak salaam, di leen dalal jàmm, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waaw, yëg-yëgu mbégte rek. Xam nga dëkk ci ab dëkk ba pare, waa dëkk ba ni ñi la yaa ñu doy, loolu dafa doon lu am solo, ndaxte mën ngaa dëkk ci ab dëkk, nga tàllal sa loxo, waa dëkk ba ñu la doyuñu, doyooñu, nga tàllalaat ñun la doyooñu, nga tàllalaat ñun la doyooñu, loolu musiba la. Waaye ñun bi ñu tàllalee, waa dëkk bi nee nañu yaa ñu doy ci kaw yeneen doomi Pire. Loolu nag sas la, di nga am mbégte ba pare di nga am tiit. Si ku ñu fal rek da nga war a tiit, ndaxte lu ñoo dëkk boo xam ne gënoo fa, dàqoo faa jàng, ëppoo fa xam-xam, ñépp bàyyi ni jiital la. Loolu su amee, soo dee nit war ngaa tiit. Mais nag tiit la koo xam ne tiitu jàmm lay doon, ndaxte su fee ab dëkk moom soo fa bëgg, soo ko bëggee rek, su la ko joxee, yaakaar naa ne di nga fa def dara. Waaw. Non, Wareef reprendre naa, dama nekkoon congé rek, mais reprendre naa sama émission Wareef yi. Mais Ndoye Bane bu njëkk ba ak bi, bon, su ma génnee ci mairie bi, Ndoye Bane ba woon ngay am de, mais su ma ñëwee ci mairie bi pour liggéey nag, Ndoye Bane la maire ngay am. Mais su ma demee TFM wala rajo RFM, su ma demee foofu, Ndoye Bane employé Youssou Ndour, employé Futurs Médias ngay am foofu. May liggéey sama liggéey. Waaw, damay liggéey sama liggéey normalement, correctement, comme ni ma ko daan defee, ak respect. Waaw, man nag jàng awma ci benn jàngat. Man ndax ban jàngat moo ma ñor, nan laay def pour développer Pire.
Ndoye Bane bëgg ñëpp nag, bëgg Pire fi mu dëkk, ku nekk da ngay bëgg sa dëkk. Macha Allah, nii ma da waaye ndeyam ak baayam dañ ko gërëm. Kooku raw na ay moromam. Ku am sa ñaanu waajur raw nga say morom. Dafa baax, macha Allah. Xale bu ndaw mën na koy yëndal fii, dafa oyof. Li mu tax waxoon ci mitin ba rek mooy dëgg. Nee na man fan si jigéen ñi yaa góor ñi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ndaw ñi. Ndoye Bane loolu la wax te loolu moo am. Waaw, ñu ngi koy gis sax, benn ngi nii. Communauté rurale bi gis na li mu def ak yeneen ak yeneen. Ambulance yi fi laa ko fekk, ma dem marché jóge fi jaar fekk ambulance yi mu taxaw. Kon nag macha Allah, macha Allah, li ñu koy ñaanal daal mooy Yàlla na ko laal, Yàlla lafal cat. Xam nga cat moom baaxul, kuy ñaan da ngay ñaan ci cat daal. Macha Allah, macha Allah, ndax dafa bëgg Pire. Xam nga fi nga dëkk boo ko bëggee da nga koy defar. Macha Allah, macha Allah daal.
Fa tabaarkàlla, ah, yàgg naa def nag wax dëgg Yàlla lu baax ci dëkk bi, te boobu soxlawul sax dëkk bi. Kon Yàlla def na bi nga xamante ni koo aaye wal sa moome aaye na liñ ci gisagun daal ci tàmbali bi no aw na yoona ni daal, yal na jëm kanam, ndax Pire benn bopp rek la. Waaw, Ndoye nag wax dëgg, comme li ma wax rek, ah, yàgg naa def lu baax ci population bi, yàgg na koo def ci dëkk bi, ah, ba dëkk bi Yàlla teg ko ci loxoom.
Yeneen coow yi am ci yeneen télé yeeg parti bi ngay xuloo keeg wala ñaar yi ngay xuloo, man yooyu dégluwuma ko sax. Ma xam man sama nopp yi lan lay déglu. Li tax waa Pire fal ma, naka laay def pour ndox mi dem ci village yi, naka laay def pour courant bi dem ci village yi, naka laay def pour jeunesse bi am liggéey, naka laay def pour jigéen ñi am financement, naka laay def pour suñu garage bu ñaaw bi ni mu mel mu ñu fexe koo rafetal, naka laay def pour courant bi sooy dugg Pire am lumière ba sooy génn def Pire am lumière. Moom mu ëppal solo vraiment coow yi nekk ci réseaux sociaux yeeg ay diw dem na léegi ñii dem leen tribunal ak yooyu. Vraiment man waa Pire loolu taxul ñu fal ma, parce que yooyu soo ca nekkee da ngay tardé sa bopp, tardé sa dëkk, voilà. Ndax parti wax nga dëgg, parti Diop Sy, Diop Sy sunu papa la, sunu xarit la, nekk ci département bi di taalibe Seex bu mag a mag, amal njariñ département bi.
Amal njariñ département bi, ma dëkk ci département bi, doo amal yaakaar ne amal naa njariñ bopp sama dëkk. Ma xool ni gis sama bopp ci Diop Sy, ma nit Diop Sy xool ko baax, gis sama bopp ci moom. Moo tax ma ne ko dem ba ci moom, moom ni ko moom père damay dem. Te sax demewul noonu. Diop Sy moo ñëw Pire ci benn village bu ñuy wax Mbaraglu. Bi muy dem mu yóbbaale ma, ne ma damay dugg sa dëkk te bëgg naa su may dugg sa dëkk dama lay yóbbaale. Jamono yooyu sama gars yi ma àndal fii ci dëkk bi ñi ngi werante, da ngay nekk candidat, doo nekk candidat. Man ma toog Ndakaaru làqatu fa. Mais Diop Sy daf ma tendre benn piège, yóbbu ma ci benn village bu ñuy wax Mbaraglu, jël fa parole wax ba mu neex ko. Mu ne nag sama rakk ji, sama doom ji Ndoye Bane mii, dégg naa dafa bëgg a arrière bañ a nekk candidat ndax ragal, mais moom laa fi samp mu nekk candidat jël mairie bi. Wa wax jooju bi mu koy wax, man sax dama tiit, daf ma bett. Boobu maa ngi ànd ak sama premier adjoint ak sama xale yi nga xam ne ñoom ñooy sama waa mouvement bi. Loolu la Diop Sy wax publiquement. Bi mu waxee loolu nag, réseaux sociaux yi commencé ko reprendre ko, coow li bari ci biir dëkk bi, nit ñi di wax rek. Man ni nag Diop, pourquoi pas li Diop Sy wax ma def ko. Ci laa dem waxtaan ak moom, ne ko léegi kon jox ma sa récépissé, ma dem déposé ci, ma dem defal sama liste dem. Non, du woon xel ñaar sax. Ndaw si wax na ko, coowul politique yi, waxante yu ñaaw yi, defante yu ñaaw yi moo nekkoon sama xel ñaar. Ndax dëkk bii dëkk bu ndaw la. Fii nii soo fi waxee nit lu ñaaw, di xëccoog moom dëkk ba pare wax ko lu ñaaw, doon du la fal. Fii dëkk Pire gi, maanaam man tey ji sama campagne woon wax ju ñaaw ci kaw sama adversaire, sama adversaire ay gagné. Fii xamuñu lu ñaaw, te politique bi dafa am nu mu mel léegi. Benn boo bokkoon na ci li taxoon bëgguma woon kii, dama doon sóor tamit sama liggéey. Est-ce que du am lu mu yàq sama liggéey nag? Dama koo fonk, doon naa ko sóor bu baax a baax a baax a baax. Dama ko donc il faut mu sóor sama liggéey. Xam nga tey jii soo demee ba nekk maire, am benn yenn responsabilité yi, am na yu bari ci sa liggéey da nga koy bàyyi. Soo xoolee man bi ma faloo ba ci am une semaine laa ñëw def déclaration ni bàyyi naa xalaas. Xalaas àndut ak nekk ci ab maire. Man loolu ça n'engage que lui. Man yooyu toppatoo ma ko. Man gis nga du ma lijjanti yow ci jàmbur. Waaw, mais xaw ma ci dara. Man laa xam, man bi ma man dama doon liggéey, bi ma faloo dama retiré wu ca la nga xam ne yaakaar naa ne dama caa war a retiré wu. La ma yaakaar ni waruma caa retiré wu, comme wareef ak thème de la semaine, maa ngi koy def na ma ko daan defee. Musuma toog ci sama émission di attaquer sama adversaire wala ma koy tudd, wala su ma ko tuddee dama ko nuyu. Donc defuma dara lu ñuy tere, defuma dara loo xam ne tamit CNRA daf koy tere. Te tout le temps dama koy sóor. Soo xoolee campagne bi, bi ma nee déclaré ni man candidat laa, ci laa jël congé avant waa CNRA di ñu arrêté. Ma jël naa congé 2 mois, CNRA di doog a wax ni ñi nekk candidat tey liggéey ci presse bi. Donc man CNRA dama ko jiitu. Bi ma gañee, avant CNRA di waxaat, man bàyyi naa émission ba nga xam ne ca laa mën a defee yenn yi, ma retiré wu ci. Wareef, émission wareef nag ay émission la yoo xam ne ci ay kër yi lay wax, affaire éducation la, affaire thème de la semaine tamit actualité lay topp rek, ay jaay reportage, woo ay nit invité leen, duñ ci amu attaqué wuñu fa kenn, tooñuñu fa kenn. Donc su amee ay yeneen coow ci keneen tax yooyu coow, man vraiment loolu moom ça ne me regarde pas. Biir lépp priorité la, lépp priorité. Voilà, mooy électrification rurale. Village yi nga xam ni amuñu courant depuis suñuy maam ba léegi, te at mu jot ñu wote jàppale la, du ñu nelaw, du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg. Ñooñu moom bëgg bokk nañ ci samay priorité ñu am courant. Accès universel bi ñuy wax, président bi ni fii ak 2025 dafa bëgg village yépp am courant, dafa bëgg village yi Pire yi bokk ci, njëkk cee bokk, te loolu bokk na ci li tax ñu fal ma. Waaw, mais loolu waa population village yi waxtaan nañoo entreprise boobu, ñoom ñoo waxtaan ak entreprise boobu ba jubóog ñoom. Defe naa ni ba lañ warloog ñoom, ñoom def nañ ko, ñaari parti yi waxtaan nañ ba jubóo, parce que sama ñi nga xam ne ñooy sama premier adjoint ak ñi mu war a àndal dem nañ ci réunion yooyu yëpp ba fekkee ko. Compte rendu yi maa ngi koy jot, xam naa la ca xew. Kon boog ñooñu boog ñëwaguñu ci mairie bii ni d'accorduñu. Soo d'accordul da ngay dem ci sa mairie yi daal ni ñi ngi may def lii d'accorduma.
Mais suñu gisee gisugul kenn tey dem ci réunion yi, gisuñu kenn manifester ni d'accord ñu, dañuy jàpp ni ñëpp ñëpp d'accord nañu. Jotuguma benn doléance yi te maa ngi koy wax fii ci seen mbir, ku d'accordul ñëwal fii ne d'accorduma, wax tamit lu tax d'accorduñu. Village boobu dem naa fa avant campagne, xuma ci bëgg a campagne, mais man bi ma fa demee, man dama doon jooy. Village boobu amuñu courant, amuñu ndox. Bi may dugg ci dëkk bi, lu mat 500 xale ma kar naan école la ñu bëgg, école la ñu bëgg, école la ñu bëgg. Mu doon affaire bu triste. Village yooyu tey ji man su ma jékki-jékkee dégg ñu ni am ñu ñu leen bëgg a délocaliser foofu pour indi leen fii ci biir dëkk bi fii nii, ma ne damay sant, parce que fii am na école, am na ndox, am na courant. Yéene naa leen loolu, parce que man bi may dem campagne dama bëgg xale yi di sama moroomi doom, ni sama doom amee courant, amee ko ndox, di jàng ci école yu baax, noonu laa bëggee xale yi ci village yi am école, courant, am ndox, di jàng ci école yu baax yi. Mais ñee fa ñu dëkk dafa enclavé, sore na sori koo xam ni ah su fekkee am na ñu fa bëgg a des de bariwuñu. Voilà, man nag yéene naa leen wax dëgg Yàlla ñu ñëw fii ci dëkk bi, ñu wutal leen fu ñu dëkk, tabaxal leen ko, ñu mën a jàng ci école, am courant, am ndox. Xale ya fa nekk doon makar noonu wax naan école lañu bëgg, ñu ñuy leen fii ndax ñu am avenir bu baax. Parce que da ngay gis foofu mag mu am 40 ans te mënut sax liir turam, te bari nañ fa trop. Suñuy am doom di dox ay kilomètres pour am doom, comprendre nga? Suñuy root ci teen la ñuy noot reet la ñuy root. Am ci maire boo xam ne nee na fii la ko jaan, fii la ma Ndoye Bane, fii la ma jaan màtte. Man lu ma bëggul sama jabar dund ko, bëgguma sama doom dund ko, bëgguma man ñi nga xam ne maa leen yilif fii ci commune fii di ko dund. Su ma sañoon dindi ko, lu ma ci dindiwul rek dama ko mënul. Noonu laay doxee. Waroon ngeen a ñëw nag, waroon ngeen a ñëw avant may falu ngeen def, parce que mairie bii ngeen toog melul woon nii. Fii ma leen recevoir melul woon nii. Image yooyu kii dina leen ko yónnee, dina wax ñu yónnee leen ko ni mu meloon avant ak ni mu meloon. Man bi ma toogee gi ça fait 2 mois. Il faut ngeen tamit da ngeen a waroon a gën a teel a ñëw.
Xanaa di ko sant bu baax, di ko gërëm. Ndoye Bane ku baax, ku baax, ku bëgg ñëpp. Te li mu waxoon nag mi ngi ci. Li mu waxoon lépp tàmbali na ko te mi ngi ci. Ndax nee woon na bu tàmbalee maire bi lay, maire kii bi lay njëkkee, mi ngi nii commencé na ko. Lépp daal li mu waxoon mi ngi ci. Suñu xel dal na ci moom bu baax. Te suñu marché bi tamit ñu ngi koy tàmbali lotissé. Li mu si waxoon lépp daal mi dina ko def, tàmbali na lépp, mi ngi ci. Fi mu waxoon fépp fi lay nekk daal, mi ngi fi. Ñu ngi koy ñaanal mu eggalee jàmm. Li mu yéene lépp ci Pire mu eggale ko ci kàttanu Yàlla. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér.
Li ñu xam ci moom daal, gis nañu ni moom nekkoon na maire avant ñu koy fal maire. Mu nekk koo xamante ni nii ku bëgg Pire, koo xamante ni nii Pire bu tolloo fii moom jàpp na ci ak loxoom bu dëgër. Ndaxte nit ki moom li mu bëgg, te saa yoo leen dégloo émission ngeen di ko dégg muy wax ni moom bu njëkk dañ doon wax Tiwaawan Ngaay, waaye léegi dañuy lu tax ñu bàyyi Pire di wax Tiwaawan Ngaay, ba léegi léegi dañuy wax Tiwaawan Pire Ngaay. Donc bu Pire leeree fël nii ci monde bi yëpp, moom Ndoye Bane mi bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko fësal, te loolu nag lu am solo la. Ginnaaw loolu aussi moom mu participer ci dëkk bi, lépp lu mu am Pire la ko yéene. Man ci li ma fekkee fii, gis naa ni ambulance bi njëkk am fii Pire, man gis naa ni moom mi moo ko fi indi, di jàppale daara yi, di jàppale jàkka yi, di jàppale askanu mbaan mi nga xam ni ci la bokk. Ndax dañu ni kat bu lëg lekkee aram na ko gërëmu coy, parce que nit ki bala ñu naa baax na, na ko ay mbokkam jëkk a wax. Waaye ñun ñi nga xam ne ay mbokkam, ñun ñoo jëkk a wax ni Ndoye Bane ku baax la, ndax képp ku mu bokkal yëg na la, naw na la, jox na la sa gëdd, ba pare di làmb ci poosam di la jox. Loolu nag mooy mbaax, ndax nit ki sax mën na la ban, mën na la jox ca du la faale, waaye moom dafa yëg ñëpp. Gis nga léegi rek damay maamoo, léegi rek mi ngi may tooñ fii ah, te loolu mbaax moo ko indi, ndax ñun loolu la ñu xam, loolu la ñu doone ci maam yi. Ñun suñuy maam dañu ragalul woon tubaab bi, parce que dañoo nekkoon ñoo xamante ni nii dañoo généreux, dañoo nekkoon ay sàmm ak i baykat. Alors ba nga xam ni bu fekkee ni li ñuy wut ci nguur la, ñoom wutuñu woon loolu ci nguur gi. Moo tax ñoom dañ doon wax mbaan dof mbaa mbër, ndaxte bu dëgg jotee boo leen doon dagg seen bopp ak seen baat sax dañ la koy wax, ndax faale wuñu woon mbuur, faale wuñu woon nguur, waaye ñoom ci dëgg rek la ñuy sañ a nekk, kenn du leen yóbbaale ci lu dul dëgg. Moo tax loolu ci moom bokk na ci lu mu donne ci maam yi, ba tax na lii nga xamante ni moom lay taxaw di wax ci rajo bi, wax monde bi yëpp di ko dégg, di ko apprécier, foofu la ko jëlee.
Foofu la ko jëlee. Kon daal, en grosso modo, li ma guux yëpp da ngeen maa bett, mais mën naa wax lu gën a ëpp loolu. Xanaa bu ma question yi ñëwee dinaa ci gën a leeral ba mu gën a leer, waaw. Ah, li may xaar ci moom xanaa comme li mu wax rek, parce que moom moo ni bi mu bu faloo moom maire fii Pire, kenn du wax di ñëw naa lu fi maire bi def, da ngay ñëw jàkkaarloog li nga xam ni moom la fi def. Waaw, en tout cas ñun xaar nañ ci moom lu bari. Tey am nañu yaakaar ni ki nga xamante ni amul woon doole mu doon def, yaakaar naa léegi bu amee doole dina gën a mën a def. Waaw, yi nga xam sumb yi mu fi yi ñu fi wax yépp, am nañu yaakaar ci ni moom incha allahu taala dina ko def. Waaw, xam naa ne nag du jar sax ma di ko lim, waaye am nañu yaakaar ci ni moom bu tàmbalee, bu soobee Yàlla, loolu yëpp dina ko def bu soobee Yàlla.
Bilan mooy gagné nañ ko rek. Non, xam naa li mu fi liggéey, li mu fi, non, gagné nañ ko. Wax dëgg la laaj. Su paree maire bi fi nekkoon, su fekkoon am na bilan, du ma fi toog tey. Man kontaan naa ci de, ndax ñun waa Pire dañoo bëgg am député foofu ci assemblée. Su fekkee yokk ko dina tax ñun ñu am député foofu, moom kontaan naa ci loolu. Ndaxte depuis Sénégal day Sénégal ba léegi mosuñoo am député bu dëkk Pire. Te élection bu am dañuy dem campagne, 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 campagne ba député yi falu. Député yi ñuy fal ci département Tivaouane, amu ci kenn ku ma gis mus a gis boog mu ñëw Pire, wala ku toog ca assemblée ba naan waa Pire nangam, di kaasal waa Pire. Te ñun waa Pire dañoo bëgg député bu toog ca assemblée ba naan Pire nangam, Pire nangam, Pire nangam. Loolu lañ namm ñun. Dama ne Pire laa wax. Dama ni waaye dégg dégg mooy muy xoolal, dama ne ak ku koo ci mën a boole, boole naa ko ci. Dama ni musuma gis ku toog ca assemblée di kaasal waa Pire. Dégg la mu baax li ma la wax, musuma ko gis. Non, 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 du ma def lépp lu may def, dama koy def. Maanaam tey jii su may joxe suukaru koor, am na ñoo xam ne da nga koy jox suukaru koor yoo xam ni ci suuf lay doon, suukaru koor yoo xam ne sama poos la, du poosu mairie bi, pour muy leer. Sama poos maa ngi joxe suukaru koor, mais ñi ma koy jox xam nañ ni ñi ngi koy jox, te ñi ma koy jox ni ma leen koy joxee noonu laa leen ko war a joxe, ndax samay kilifa lañu. Du dëgg. Am na ci façon suukaru koor yoo xam ne dinañ ko joxe fii ci mairie bi, moo xam ceeb la, dëwlin, nangam nangam. Loolu su ñëwee, suñ ko mënoon a nëbb, dañ koy nëbb joxe ko, duñ ko joxe publiquement. Mais puisque ceeb ak dëwlin moom kenn mënu ko nëbb, soo ko tegee fii ci mairie bi ñëpp gis ko, comprendre nga, ñu woo ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yellool, ñu jox ko. Mais tey du ma fekk tey ji Boubacar Ndiaye mii nekk ab fonctionnaire di fayee ko weer wu dee, maanaam dama ko jox suukaru koor, du ma ko jox dara. Man ñi may jox suukaru koor mooy ñi nga xam ne duñu añee, duñu reer, duñu añee, duñu reer, ñi nga xam ne ñoo ko yellool, ñi nga xam ne su ndogu jotee dañu am problème mu ndogu, ñi nga xam ne su korité jotee dañu am problème mu am yàpp bu ñu togg. Man ñooñu laay dimbali korité ak suukaru koor. Soo gisee ni may xam ne man du ma politicien, parce que man damay wax li ma yëg laay wax. Man su ma yoree sama xaalis ak lu may génne dara ci budget pour joxe social ci suukaru koor yooyu, du ma ko jox ki mën, maanaam di yokk ab jàll. Kër gi, dëkk bi, ñun ñëpp a dëkk, ñun ñëpp xamante nañu. Ñi fi am néew doole xam nañ leen, ñi fi néewul doole am nañ, xam nañ leen. Ab joxe nag su jógee, ñëpp dañuy laajandoo. Mais man ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyandoo, wax naa leen ko, nee naa leen defar leen ma benn liste ci village yi ba ci biir dëkk bi, ñi nga xam ne dañoo néew doole ba am problème mu dépense, néew doole ba am problème mu lekk, ngeen jox leen suukaru koor ak ndimbalu korité. Waaye képp koo xam ne bërëb kër goo xam ne gis nga fa ab fonctionnaire bu fay liggéey, waaye ku fay liggéey koo xam ne mu ngi xëy di gont di am dara di fayee ko weer wu dee, bokkul ci suukaru koor gi. Voilà, man noonu laay doxee fii. Voilà, élection yaa ngi may waxte affaire député yi tamit, yokk ba yokku député yi lu am solo la. Projet de loi bi xam naa dina jàll sax, parce que ña fa nekk ñoo fa kii, lu am solo la. Waaw, man pour man de, ah, man la ma gis tey jii, su ma demoon fekkoon nekk, su ma nekkoon assemblée instant bii pour voter affaire nu mu tuddati, yokkum député yi, man dama koy voter de. Voilà, mais ñoom man ne c'est que problème mooy li may ñaaw la rek, wax yi ñaaw yay am souvent ca assemblée ba, seen yooyu ñuy def, man yooyu rek laay ñaawlu. Mais su fekkee loi bii dañ koy voter pour lu jëmale kanam askan wi, askan wi ñu ci ëpp ànd ci, ànd d'accord naa ñoom. Mais man mais nag il faut ngeen ko, yéen journalistes yi, ngeen commencé identifier lan mooy askan wi.
C'est pas Ndoye Bane ak groupe personne am ñooy taxaw fee baare tali bi, ñu naan askan wi baare tali bi. Il faut ngeen xàmmee, xam nga lan mooy askan wi? Mooy ba Sénégal jëlee Coupe d'Afrique, ña génnoon ñooñu ñooy askan wi. Fii benn politicien mënu fee génne askan wi. Na nit ñi xamul, amul benn politicien bu mën a génne askan wi. Man nag ni nga may gis nii, maire laa boo xam ne parti au pouvoir lay faral. Man je suis 100% Macky Sall. Non, wax dafay leer. Man bokkuma Benno Bokk Yaakaar, bokkuma APR. Man mouvement laa yor fii ci dëkk bi, tudde ko mouvement Wallu waa Pire. Waa Pire ñoo ma wallu, ànd ak man ba fal ma. Xamal naa leen ni leen man duma contre nguur pour defar sama dëkk. Du déedéet, man non non non, man ci liggéey bii may liggéey mënuma cee contre nguur. Su ma contre nguur du ma mën a liggéey. Macky laa faral. Yoo dama ni moo xuma ay bonne bokk, man Macky Sall laa faral, bokk te ña ko fal 2019, bokk ci élection mi yépp, wooteel ko. Mais pourquoi nit di war a faral kenn di ko nëbb? Élection législative yi, Macky Sall laa ciy àndal ba keroog muy gagné wala keroog muy perte, pour ànd ak moom, ànd ak, parce que Macky la fi Yàlla teg, moom lañ jox réew mi, te man damaa bëgg a defar sama dëkk bii. Bien sûr, di xaar sama bopp ci liste ba pour ñu dugal ma ca, ma nekk ci liste ba, nekk député département bi, nekk député askan wi. Non non, c'est pas du ku ne, déglu ma, déglu ma, déglu ma rek, déglu ma. Non non, déglu ma, du ku ànd ak Macky Sall rek APR nga. Te nekk ak APR tamit du gàcca. Ay gor, ay jullit a fa ne. Même ni ma nekkee ci beneen secteur bi, Sénégal ñun ñëpp bokk, xamante nañu. Man aw may moyen pour dem liste parallèle. Suñ ma investir moom muñ rek, mais da ngay muñ. Moom muñ rek, mais xam ni man daal le président ak waa Benno Bokk Yaakaar xam ni ñun waa Pire dañoo bëgg député ci assemblée ba. Suñu ko dem tànnalee utalee bëgg nañ ko, suñu ko utalul bëgg nañ ko. Mais man maire laa buy ànd ak nguur. Man ànd du mënuma topp. Dama ni la xar du topp ku li ginaar du topp kuy taxani bàyyi kuy bojji. Du ma topp ku ma mënulul dara ci sama dëkk bii. Man ku ma jàppale sama dëkk bii laa àndal, ku ma ci jàppalewul ànduma ak yow. C'est clair? Man kay kàddu mujj bi wax naa leen ko. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi rek. Nit ñi ñi ngi attaqué hôpitaux yi, di attaqué sage-femme yi, di leen attaqué, c'est très normal. Mais da ngeen foo ngeen xam ne sénégalais, ñun sénégalais ñu ci bari dañ ni ay jullit lañu. Jullit ñu ni Yàlla ne nit la Yàlla gën a fonk ci lu mu sàkk. Mais ñun, je suis vraiment désolé, ñun Sénégal ñun fonkuñu nit, dañoo fonkul doomu aadama. Valeur doomu aadama lañ fonkul. La xew ci lii xew ci hôpital yi ba ñëpp di coow, foo mënti dem ci Sénégal loolu nga fay fekk. Xam nga lu tax hôpital bi muy bari coow? Parce que fee question bakkan la, affaire faju la. Mais tey jii demal ci benn mairie wala nga dem ci benn biir du fa wut këyit, ka nga fa fekk da lay jànni. Nga dem ci benn bureau nii di seet benn nit nii rek, soo moytu doo saam sax réponse bu neex. Maanaam sénégalais moo munta teral moroomu Sénégal. Pays de la teranga bi ñuy wax nii, gan yi rek ko xam. Gan yi mën nañoo teral tubaab, mën nañoo teral ab naar, mais mënuñu teralante suñu biir. Moo tax lii di am ci hôpitaux yi moo jiitu sama juddu, moo jiitu sa juddu, te di nga fi am na bërki démb dina amaat. Su amee enquête bañ tëj ñooña, may naa la fii ak 2 weer dina amaat. Ñun sénégalais dañoo desee bëggante, moo tax ñu tardé. Suñ bëggee avancer, tubaab bi jóge fi, toujours nga dégg ñu naan tubaab bi na fi jóge, nañ bëggante suñu biir ba pare. Gisoo fi benn naaru libaane bu ñu maltraité hôpitaux yi, dégg ngeen ko? Est-ce que te naaru libaane ñi nga am doom, ñi nga am doom, non mos ngeen ci gis ku ñu maltraité? Dañoo yor seeni clinique di jàppalante ci seen biir. Mais ñun bëggantewuñu. Yàgg naa ko wax seen émission yi, bëggantewuñu, soppantewuñu. Moo tax koo foo mën a foo jekkoo sa morom écraser ko, c'est pas bien. Te lii dafay continuer rek di dem. Ñun sénégalais fonkuñu doomu aadama, c'est ça la réalité. Moo tax li fi am di am. Wasalaam.